أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيد المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Assalaamu aleykum mbokk yi fi teew. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen baalu àq, di leen baalu àq. Niñ ko baaxoo defe rek ci weeru mag wi, saa yu ñu agsee ci waxtu wii, ñu dalal benn borom xam-xam mu ànd ak ñun jàngat benn tomb ci tomb yi nga xamante ne dafay yitteel nit ki ci ak dundam. Tey nag ñu fas yéene dalal boroom xam-xam bu ñëpp xam. Yaakaar naa ne bu ma defee présentation yi, incha allah, kenn ku nekk da nga xam ne lii ñu ko jox yeyoo na ko, te yaakaar naa ne incha allah dinañ ci am li tax ñu taamu woon ko ba jox ko. Ki ñu fas yéene dalal tey mooy Cheikh Sidi Muxtar Ka. Cheikh Sidi Muxtar Ka moom nag mi ngi gane àdduna ci Touba. Touba tamit fa la dëkk, waaye nag cosaanam mooy Saalum. Cheikh Sidi Muxtar Ka moomu sët la ci Cheikh Samba Tukulóor Ka. Xam nañ ne Cheikh Samba Tukulóor Ka bokk na ci ñi nga xamante ne jàngal na Sëriñ Touba. Waaw, Cheikh Samba Tukulóor Ka moomu tamit mbokkum, maanaam waajur la ci Sëriñ Touba, ndax yaayam ak yaayu Maam Mor Anta Sali ñoo bokk ndey ak baay. Kon Cheikh Samba Tukulóor Ka moomu waajur la ci Sëriñ Touba, bokk na tamit ci ñi nga xamante ne jàngal nañ Sëriñ Touba. Cheikh Samba Tukulóor Ka moomu maam la ci Serigne Cheikh Mokhtar, Cheikh Sidi Mokhtar Ka mii nga xamante ne moo fas yéene waxtaan ak ñun tey. Sëñ Cheikh Mokhtar Ka mii nga xamante ne moo fas yéene waxtaan ñun tey tamit sët la ci Serigne Dame Abdourahmane. Kenn ku nekk xam na Serigne Dame Abdourahmane, ñi njëkk a ànd ak Serigne Touba ci ñoom la bokk. Ñi Serigne Touba yaral boppam, defaral leen boppam, ci la bokk. Ñi Serigne Touba jagleeloon ñiy jàngale alxuraan ci la bokk. Kon jëmm ji toog sët la ci kooku tamit. Waaye tamit sët la ci Serigne Fallou Mbacké di doomu Serigne Touba. Sët la ci Serigne Modou Gueye Jëmooy. Yaakaar naa ne ko xam Cheikh Ibra Faty xam ko ak Serigne Modou Gueye Jëmooy, loolu jërëma ciy xóot. Sët la ci Serigne Cheikh Bousso di mbokk di mag ci Serigne Mbacké Bousso. Waaye nag fii ñu ko dalal tey, mën nañoo wax ne fi la dëkk, fi la bokk, ndax sët la ci Maam Faty Issa mi nga xamante ne mooy waajur borom Darou Mouhty, nga xamante ne li ñu koy wax ci wolof buy naaw muy naaw. Kon mën nañ ne tey dafa ñëw ci këram. Waaw, mën nañ ne tey ci këram la ñëw, ci dëkkam la ñëw, ci bérébam lay waxtaane, ñooñam lay waxtaanal. Waaw, bala ma ko jox kàddu gi rek, damay xamle tuuti rek ci ay jaar-jaaram. Li ma lim ni rek doy na sëkk ci présentation, doy na sëkk ci ne ñu ne tey jii kat mooy waxtaan ci diine, ndax yaakaar naa ne fii mu bokk, ku fi bokk ku nekk, buñ la joxee ab tomb ci wàllu diine ne la jàngat ko, yaakaar naa ne jox na la loo yeyoo, jox na la loo xam, jox na la loo mën. Waaye nag fi nga xamante ne fi lañu baaxoo jaarale doomi soxna, foofu lañ ko jaarale, muy jàngal ko alxuraan. Mi ngi jàng alxuraan Touba ci kër Sëriñ Amsatu Jaxate. Foofu la jàng alxuraan ba am lijaasa bi nga xamante ne moom la ñuy joxe ci alxuraan, muy lijaasa bi gën a mag, muy xaj na mokkal alxuraan wala bind kaamil.
Ginnaaw bi mu fi jógee tamit, bi mu jàngee Alxuraan ba mokkal ko, la tàmbali jàng xam-xam ba jàng téere diine yi nga xamante ne moom lañ baaxoo jàng ci Tuubaa foofu ci jumaa ji, foofu la doon jànge. Waaye yemul ci loolu, bi mu fi jógee la dem Madinatul Munawwara ci université bu ñu wax al jamiatul islamiyya, université islamique bu Médine, foofu la jàng. Bi mu jógee Touba foofu la njëkk a dem, foofu def na fa 4 at. Ginnaaw bi mu fi jógee mu demaat ci beneen université ci biir Arabie saoudite, benn université bu nekk Riyad, ñu koy wax jamiatul Malik Saoud, université Roi Saoud. Foofu la jànge ba am maîtrise ci wàllu ci xam-xam bu ñuy wax usulu diin, maanaam mooy nu ko wax ci olof mooy cosaanul diine wala fondement diine. Waaw, maanaam ci wàllu diine daal am na ci diplôme bu ñuy wax maîtrise. Waaw, mi ngi ko amee ci université bu ñuy wax université Roi Saoud, Jaamiatul Malik Saoud ci Riyad. Ginnaaw bi mu jàngee ba jeexal foofa ba xam fa la mu war a xam lépp, la ñibbisiwaat fii ci réew mi. Bi mu ñibbisee mu jaar école normale supérieure, daara jooju nga xamante ne fi lañu tàggate jàngalekat yi nga xamante ne ñooy jàngale ci lycée yi ak CM yi. Daara jooju la jaar, ñu tàggat ko fa. Biñ ko fa tàggatee ba mu génn, ñu affecté ko ci lycée Valdiodio Ndiaye bu Kaolack, mu fay jàngale. Waaye nag yemul ci jàngale ci lycée boobu dong, daf ko boole woon ak di jàngale ci école Azhar yi nga xamante ne moom la Sëriñ Mourtala sos. Kon ci gàttal, su ma dee wax ay jaar-jaaram rek, mën naa ci tënk loolu. Am na yeneen yoo xamante ne boole na ko yooyu, ndax xam nañ ne lii muy def nii ci ab liggéeyam la bokk. Fu ñu ko soxlaa ci wàllu diine, fu ñu ko soxlaa ci mu xamal nit ñi lu leen di yee, lu leen di jariñ, moom dafay pare, dafay joxe boppam pour jëf loolu nga xamante ne moom lañ ko soxlaa. Yaakaar naa ne lii firnde la ci, ndax kenn ku nekk xam na ne jamono ji ñu tollu xat na xataay boo xamante ne say kenn ku nekk sa yittey bopp sax pour nga def la ci war lépp dana la jafe, waxuma laa nga bokk ca boole leen. Te biñ ko santee waxtaan wi, dafa daal di nangu ci saase saase nen ñu seet leen ni nga xamante noonu ngeen ko taamoo rek ma defee ko noonu. Kon ñu ngi koy dalal ci këram, di ko ñaanal Yàlla mu yokk xam-xamam te guddal fanam, defal ñu ak dégg ak topp ci waxtaan wi ba liñ ci seen lépp Yàlla defal ñu ko. Li mu fas yéene waxtaan nag moom mooy ak sellal lan la mën a def ci nit. Waaw, nit ki bu fekkente ne dafay sellal la muy jëf, sellal googu lan la mën a jur ci moom. Waaw, kon bala may guddal rek dama koy jox kàddu gi. Tafaddal maskur.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man daa bi daawatihi wa saara ala hadihi bi imaanin wa islaamin wa ixsaanin ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yu tedd yi ne ci barab bu tedd bi, ci dëkk bu tedd bi, ci weer bu tedd bi, ginnaaw bi ma sante Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci ku tedd ka alayhi salaatu wasalaam, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel, di jiital ci nuyoo bi ki nga xam ne mooy borom dëkk bi, di jawriñ ñi Cheikh Ibrahim Fati, muy Sëriñ Cheikh.
Maa ngi ko ci jiital di ko nuyu, di ko ziyaara, di ko ndokkeel, di ñaan sunu borom may ko fan wu gudd, may ko kàttan ak tal ba li mu naan te li mu naan barab bi ñu toog rek doy na ci firnde. Li mu naal ak leneen lu mën a naal, sunu borom defal ko ca ndam lu kawe njortam, te mu ànd ko ak mbooleem njabootu Cheikh Ibra Faty. Di am mbégte ci teewaay bi nga xam ne moom laa fi teew, donte jamono ji xat na. Maa ngi koy wax rek léegi sëriñ Moustapha Ndiaye biig noo nga fanaan ci lu mel nii bi ñuy wax ci jumaay Tuubaa naan 10 minute moo des ci jàpp lay door a dugg sama kër, te daanaka 8 heures 9 heures laa jógaat, nga xam daanaka biig jaaruma ci ay nelaw. Ba tax na kon su feeñee ci waxtaan bi nañu ma ko jéggal te xam ne nit rek la mën a doon, waaye sunu yéene moom weesu na foofu. Li sëriñ Modou Kara Diop doon leeral daanaka sax matu ko woon, xam naa day aada rek, waaye li ëpp ci mbooloo mi samay bokk lañu, xam nañu ma, xam nañu maay kan. Xam naa leen rek laa ci jubbanti, mooy dafa wax ne ma nga Saalum la cosaanoo, te de Saalum fekk ma ba baax, xam ne samay waajur moo fa wut am ay tool rek moo waral ma sax fa, waaye fii laa cosaanoo. Ñu war a waxtaane lu am solo muy al ixlaas, ndax sunuy yëngutu ak sunuy dal lu mu bari bari dafa am loo xam ne moo ko war a lal. Su ko lalee sunu borom soog caa am soxla, waaye su ko lalul lu yëngu bi bari bari sunu borom amu ci soxla. Te ab jaam nag di yëngutu, di sonn, di testesi, te la ngay def sunu borom amu ca soxla, lépp luy tee sunu borom am ca soxla war na koo xam, lépp luy tax mu am ca soxla war na koo xam. Kon li ñu wax al ixlaas muy sellal mooy waxtaan. Daañu wax lan mooy sellal, lan mooy ixlaas, ak ngëneel lu mu am, ak ni mu jafee, ak jëf yi koy nuru, jëf yi nuru ne sell na te sellul ni mu bare. Daañu joxe misaal. Kuy sellal day am ay màndarga nga xam ne koo ko gis ci moom xam nga ne kii muxlis la. Daañu ci joxe ay misaal ci màndarga yi, xam naa du bari, waaye lu mu néew néew 7 ba 8 màndarga daañu ko lim. Ku Yàlla defal tawfiq nag ba nga nekk muxlis, nga xam say jëf dafa sell, la muy jur, lam lay jural, lool tam daañu ci indi ay misaal lu war mat 7 ba 8 misaal. Daanaka kon loolu mooy tënku waxtaan wi. Sellal bu ñu ko bëggee wax ci wolof mooy looy def nga namm ci jëmmi Yàlla, looy def nga namm ci jëmmi Yàlla, Yàlla rekk nag. Kon danga ciy génne àdduna, danga ci génne waa àdduna, danga ci génne sax sa bopp, ndax yow ci waa àdduna ci nga bokk. Loolu nag jafe na. Ana nu mu jafe? Nit boppam dafa sës ci moom rek, jege ko, boppam da ko jege. Te noon bu mel ni seytaane man ngay bëreeg moom, xam naa sax du naagu, du tekki ay jaajam, waaye mën nga koy dàq ni ko ku baax ko waxe, wa zaxtu laayin, mën nga koy dàq, waaye saa boo ku dàq day delsi. Waaye dafa am beneen noon boo xam dafa dëkk ak yow moom, du ngeen tàggoo, te mooy sa bakkan bi. Te nit bu toppee bakkanam ay jëfam du mën a sell. Waaye nag ku Yàlla baaxe ba nga àgg ca malaktu nafsiya, yaakaar naa da nga mën a am jëf yu sell. Waaye daal kon ixlaas mooy namm Yàlla ci say jëf yépp, lu dul Yàlla da nga ko ciy génne. Sëñ bi wax na ko, nee na al ixlaasu ixraajul xalqi min al amal. Nee na ixlaas mooy li ngay def nañ ci génne, nañ ci seppi nit ñi ba ñu set wicc, def ko rek te Yàlla tax.
Yaxya Ibnu Muaz nee na ixlaas mooy nga yore jikkoy liir, ab liir. Nee na ab liir ki koy tagg ak ki koy xas ñoo yem fi moom. Feek àggoo ci yemale aw tagg ak aw ŋàññ, nee na amagoo ixlaas, amagoo jikkoy muxlis. Kon lu jafe la, ixlaas lu jafe-jafe la, def te Yàlla tax lu jafe-jafe la. Bari na kuy yëngatu mel ni Yàlla tax te fekk Yàlla taxul, te daañu ci andi ay misaal ci kanam. Ay ngëneelam nag Alxuraan da cee àddu moom ba tey, qulillaha a'budu muxlisan lahu diini. Loolu doy na misaal. Yàlla laay jaamu, sama diine ji ma yor tam dama koy sellal te Yàlla rekk tax. Ak inna anzalna ilayka alkitaaba bil xaqi fa'budillaha muxlisan lahu diin. Yàlla dana ko tedd ka wàcc naa ci yow alquran muy téere dëgg nag, kon na nga jaamu Yàlla, na nga jàpp ci téere bi jaamu Yàlla, waaye na nga sellal li Yàlla moom muy diine ji, na nga ko sellal. Kon bu ci rax kenn ku dul Yàlla. Qul inna salaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaati lillahi rabbil alamin la sharika lah wa bi dalika umirtu. Kon nit ku sellal sa lépp da nga ko jox Yàlla, doo ca boole keneen, la sharika lahu, doo ci boole keneen, ndax loolu la ñu santaane. Fa man kaana yarju liqaa rabbihi falyamal amalan saaliha wala yushriku bi ibadati rabbihi ahada. Kon li ci alquran wax bare na lool. Wa ma umiru illa liya'budullaha muxlisina lahu diin. Kon li alquran wax di soññee ci nu sellal bari na lool, suñu ko doon lim fi la ñuy fanaan. Kon kenn ku ne ci noonu na xam ne jëf yi ngay jëf am na ñaari ponk yu ko séq. Kenn ku nekk ci noonu jëf yi ngay jëf am na ñaari ponk yu ko séq yoo xam ne bu ca sooxe sun borom amu ca soxla. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Ba ca jëkk mooy benn ponk bi mooy defar li ci biir, benn bi mooy defar li ci bitti. Te su biir gi baaxee bitti bi baax la sun borom di nangu say jëf. Bi ci biir mooy say jëf na Yàlla rekk tax, mooy innamal a'malu binniyaati. Say jëf bu Yàlla rekk taxee ca la koy soog a nangu, loolu ci biir la nekk, du feeñ. Waaye bi ci bitti mooy man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa radd. Loo mën a def te dëppoowut ak sunna ku tedd ka, sun borom amu ca soxla. Kon ñaari ponk ñoo séq jëfi jaamu bi Yàlla bu ne. Muy lii tax jëf ji baax ci biir mooy da nga koy sellal te Yàlla rek a tax, waaye lii tax mu baax ci bitti mooy day dëppook sunna Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Kon yaar yooyu mat nay bàyyi xel. Moo tax ba sëriñ bi di dénk kookee mu doon dénk ca yoonu géej ga, daanaka lii ma wax rek la ko tënkal. Fa kullu zi tawajjuhin li gayri man lahu al umuuru wal baraaya wa zaman fa laysa tawajjuhin li faida wa nafsuhu li baabi naarin qaida. Kon foo mën a jëm te jëmoo ci Yàlla, xamal ne jëmoo fenn. Mooy loo mën a def te Yàlla taxut, xamal ne Yàlla amu ci soxla. Mooy xaaj bu njëkk bi, li nga xam du feeñ, ci xol lay nekk. Bi ci tege mooy wa man tawajjaha lahu bi gayri ma ataa bihi man istafa mukarrama fa abadan la yaxtawi gayra nadam yabu bi naarihi wa zallatil qadam. Boo jëmee ci Yàlla tam te nangoo jaar ci yoon wa Muhammad jaaroon, xamal ne Yàlla amu ci soxla. Kon nit ki na xam ne ay jëfam dafa am ñaari xaaj. Li nëbbu Yàlla rek moo ko jagoo, mooy na say jëf sell na Yàlla rek a tax, waaye li feeñ mooy na dëppoo ak sunnas Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Moom la alquran di junj fu bari naan wa man yuslim wajhahu Ilallahi wa huwa muhsinun. Islaamul wajhi lillah mooy li ngay def na Yàlla rek tax. Ihsaanul amal mooy na dëppook sunnat Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Soo boolee ñaar yooyu faqad istamsaka bil urwati wusqa. Waxaat na ne wa man ahsanu diinan mimman aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsin. Kon soo joxee sa bopp Yàlla, li ngay def moom rek tax, te ka fexe ba li ngay def dëppook sunna Muhammad alayhi salaatu wasalaam, kooka sunu borom tagg na ko lool lool. Moo tax ku ñuy wax al Fudayl Ibnu Iyaad mos nay firi li Yàlla wax ne li yabluwakum ayyukum ahsanu amala, mu daal ne axlasuhu wa aswabuhu. Ñu ne ko ma maana axlasuhu wa aswabuhu? Mu ne inna al amala ida kaana xaalisan wa lam yakun sawaaban lam yuqbal, wa ida kaana sawaaban wa lam yakun xaalisan lam yuqbal xata yakuna xaalisan sawaaba. Nee na jëf bu sellee te jubul dee su ko nangu, bu jubee te sellul dee su ko nangu. Day boole rek sell ak jub. Ñu ne ko luy sell ak jub? Mu ne alxaalisu maa kaana lillaahi wa sawaabu maa waafaqa sunnata rasulillah. Mu ne li sell mooy li Yàlla rek tax nga def ko, li jub mooy li dëppook sunna Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Kon jëf daal ñaari ponk yooyu la am. Jëf nag mën naa nuru lu baax te fekk baaxul, ndax ñaari ponk yi benn da cay manqué. Misaal bi mooy tabax jumaa joo xam ne Yàlla taxul ba nga koy tabax, ndax ku tedd ka nee na man bana lillahi baytan, waaye da caa teg ne yabtaghi bihi wajha Allah. Ku tabaxal Yàlla ab néeg te jëmm Yàlla tax, gis nga, te jëmm Yàlla tax, loolu mooy ixlaas bi ñu soxla. Mu door ne banallahu lahu baytan fil janna. Kon gis nga tabax jumaa ak ni mu rëy ci diine, waaye bu fekkee Yàlla taxut, Yàlla amu ca soxla. Te am na ca misaal moo xam ne amoon na ca jamonoy ku tedd ka Ali salaatu wasalaam. Am naafiq yoo xam ne dañoo dem tabax seen jumaay bopp, lay ne dafa gën a jege seeni kër, ñu bëgg di fa yem ñoom ñi mu jege seeni kër. Ndeke Yàlla taxul, dañu ko tabax ngir di fa wéet, di fa fexeel lislaam, di fa yëddu li nga xam ne moom la xeetu lislaam di fexe di ko jot li noonu lislaam. Waaye bañ tabaxee jumaa ji ba mu noppi, dañu ñëw ci ku tedd ki ne ko dañoo bëgg nga ñëw ubbil ñu suñu jumaa ji, comme ni ñu koy defee rek, ku ci tabax jumaa ñëw ci sa kilifa ne ko dama doon liggéeyal Yàlla ab néeg, liggéey ba noppi na, sotti na, dama bëgg nga ñëw ubbil ma ko. Ba ku tedd ki doon waaj ngir dem ubbi ji néegub Yàlla, waaye Yàlla mi nga xam ne moom kenn mënu koo nëbbu moo leen weer. Mu ne leen walladina taxadu masjidan diraaran wa kufran wa tafriqan bayna almuminin wa irsaadan liman xaaraba allah wa rasulahu min qabl wala yaxlifunna in aradna ila alxusna wante wallahu yashhadu innahum lakaadibun. Ne ko am nañu tabax jumaa naan léegi léegi lii tax, waaye déedéet, la ñuy wax taxul. Dañoo bëgg tas diine, lor diine, dañoo bëgg dund seen kéefër, dañoo bëgg tasaare xeetu Muhammad alayhi salaatu wasalaam, dañoo bëgg tumlu xeetu Muhammad, fexe leen di wax naan Yàllaa tax, waaye Yàlla xam na ne dañuy nar. Ne ko nag laa taqum fiihi abada, bu fa sa tànk jam, bu fa dem. Gis nga kon ñu tabax jumaa ba mu noppi woo ko tedd ki di ko ko julliloo, Yàlla ne ko bu fa sa tànk jam, ndax taxuma, waaye fexeel diine moo tax. Kon ndeke nit mën naa def luy nuru jëfi jaamu Yàlla ak jëfi liggéeyal Yàlla te fekk Yàlla taxul. Muy benn misaal ba ci des mooy al jihaadu fi sabilillah. Nit ak xeex ni mu mettee, ndeke nit dana ko def te Yàlla taxut. Ndax ci jamono yi ku tedd ka am na ñu ko laajoon ne ko ar rajulu yuqaatilu lil maghnam, Koo xam day xeex ngir koomu àdduna, dem jihaad ngir koomu àdduna, ndax yéefari soo leen notee ba dàq leen da ngeen nangu seen alal. Kon nag kuy xeex ngir koomum àdduna, wa rajul yuqaatilu li yuzkar, ak kuy xeex ngir bëgg aw tur, ñu naan diw moo am fit, diw mooy jàmbaar. Wa rajul yuqaatilu li yura makaanu, ak kuy xeex ngir bëgg gis leen ma. Ñu ne ko nag faman fi sabilillah, ñooñu kan moo ci am toyaabo Yàlla? Mu ne leen man qaatala li takuna kalimatullahi al ulya fa huwa fi sabilillah. Kuy xeex ngir yëkkati diine, lool rek loolu Yàlla nangu. Waaye di xeex ngir aw tur wala ngir alal wala ngir daraja, sunu borom amu ci soxla. Kon nekkee jihaad ni mu mettee, nit dana ko àttana def te Yàlla taxul. Nekk tabax jumaa ni mu rëyee ak ni mu rafete, nit dana ko def te Yàlla taxul. Kon ndeke jëf ji am solo, benn mooy ja sell, Yàlla rek tax nga def ko. Ñaar mooy na dëppook sunnas Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Waaw, ana nu ñuy xamee ne kii nit ku sell la, wala man ana nu may xamee ne maa ngi ci yoonu sellal, maa ngi góorgóorlu ci yoonu sellal, ana nu ñu koy xamee? Am na ay tegtal yu xaw a takku, waaye mën naa ci tudd lu mat juróom benn, juróom ñaar. Ba ci jëkk mooy bañ a siiw. Koo xam day daw siiw, bëggatu ko, bëggatu siiw, te sax siiw aayu. Kan moo gën a siiw Muhammad alayhi salaatu wasalaam? Kan moo gën a siiw Ibrahim ak Nuux ak Muusa ak Isa ak Abu Bakar, Omar, Osman, Ali, Malik, Abu Hanifa, Shafii, Ahmad? Kan moo gën a siiw Serigne Touba? Kan moo gën a siiw Cheikh Ibra Faty? Waaye ndax ñoom sàkku nañu ko? Ndax ñoom sàkku nañu siiw? Siiw gi ñuy bañ mooy siiw gi ngay wut, siiw gi ngay sàkku. Kon képp koo xam ne dafay góorgóorlu ci diine, waaye su bëggoon ñépp xam ko, ñépp yëg ko, na seetaat fa muy teg tànkam. Melagul na mu war a mel. Moo tax defe naa ne bu ñu demee ci masaalik bi sëñ bi di lim yi saafara ay jàngoro, wax na ne ku bëgg lekk nga xam ne jàngoro la, nay xiif mooy saafara jàngoro. Nee na ku bëgg siiw tam nay nëbb boppam mooy saafara jàngoro. Ka sawmi li sharihi wal xumuuli li mubtaxi shuhrati wa tafdili. Ku bëgg gis leen ma ak dégg leen ma, na nëbb boppam. Kon ndeke bëgg siiw soo ko defee, waaye boo nga seetaat fi nga teg sa tànk te xam ne awagoo ci yoonu ixlaas. Te bari na koo xam ne kenn xamu ko, te lu mu wax suñu borom def ko. Yonent bi nee na rubba ash'asa aghbar madfu'in bil abwaab. Bari na koo xam dafay saalañ, kawaram day saalañ, day jaxasoo, yaramam day fagg, day tilim, bunt bu mu taxaw ñu ne ko jógal foofu, te law aqsama ala Allahi la abarrahu, te lu mu wax Yàlla def ko. Kon nekk bari na ñoo xam ne kenn xamu leen, te fekk lu ñu wax suñu borom def ko. Waaye kon ki siiw ñu defee ne mooy lépp, déedéet. Fa rubba abdin qad ala inda al uyun, suñ bee ko wax, ka annahu qutbu raha fi kulli xiin. Bari na ku siiw lool, fees nopp yi ak fees bët yi, ñëpp di ko dégg, ñëpp di ko gis, ñëpp defe ne moom moo teg tànk ci àdduna. Wasiituhu intashar fil buldaani, àdduna sépp xam ko, mu siiw. Te wa huwa kal qirdi la dar rahmaani, te nopp si jaboot moo ko tane fa Yàlla, wala mook nopp si jaboot ñooyam fa Yàlla. Kon ndeke siiw amul solo. Kon bari na ko jagam saalañ, fu mu taxaw ñu ne ko jógal foofu, te lu mu wax suñu borom def ko. Kon nag man ak maag ñi mel ni man bëgg siiw, nañu xoolaat fan la ñu teg sunu tànk, te xam ne bëgg siiw amul solo. Ku bëgg ixlaas doo bëgg siiw. Muy benn. Ñaar mooy loo def lu mu rëy rëy, del tuumaa sa bopp, jàpp ne da ngay door a tàmbali. Waaye bu fekkee jàpp nga ne yaa xëdd kaaba gi, def nga la nga war a def, na nga seetaat sa bopp. Ku sellal day tuumaal boppam, day xam ne li Yàlla def ci moom fayagul naar bi xoromam, te mënut a fay naar bi xoromam. Day xam ne njukkal li ko war diggam ak suñu borom Mënu ko koo jox. Kon lu mu def doyul, waaye boo jàppee ne def nga lépp, na nga seetaat sa bopp. Am na ku baax a baax ci mag ñu njëkk ña koo xam ne dafa woppoon, ñu seeti ko, ay xaritam seeti ko, fekk muy jooy. Ñu ne ko yow ana nooy jooyee te lu baax lu ñu def def nga ko. Qad sumta wa qumta wa jahadta wa tasaddaqta wa xajajta wa atamarta wa allamta wa zakkarta, lu ñuy def def nga ko, looy jooy? Mu ne leen waa li ma def ana lu ma leer ne suñ borom nangu na ko, ndax leer na ma suñ borom nangu na ko, ak lu ma mën a def man gisuma ko, ndax xaw ma lu ñu nangu la wala suñu borom amu ca soxla. Loolu moo tax sama xel dalut, moo tax may jooy. Kon nit day tuumaal boppam, day xam ne defagul dara, waaye boo naafilaa ñetti fan rek wala nga wird aw tur ñetti fan defe ne àgg nga ci Yàlla. Xam ngeen ne am na ci Touba ay xale yoo xam ne dañuy àggale ci Yàlla, dañuy xamle Yàlla, am na ci Touba. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Soxna Aysatu mos naa laaj yonent bi ne ko laay ji Yàlla wax ne walladina yu'tuuna maa aataw wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'un, ñi nga xam dañuy def la ñuy def ànd ak njàqare, xam dañuy dellu ci Yàlla. Waaw, ndax Yàlla ñii njaaloo lay wax ak ñi sàcc ak ñi naan sàngara, xam ne bis bu ñu tasee ak Yàlla daal. Muy ñaar. Ñett mooy li ngay def dee ko nëbb. Yàlla mën na laa natoo nga siiw, yow siiw nga, waaye nag kon li ngay def dee ko nëbb. Say jëf yu nëbbu na la gënal say jëf yu feeñ. Boo sañoon li la nit ñi xamal mooy doon azakay li ngay jëf, waaye boo bëggee loo def ñu xam ko nag, na nga seetaat sa bopp te xam ne kon awagoo yoonu ixlaas. Xoolal fondement bâtiment moo ko taaw, moo ko yenu, waaye la ñuy soow ci bâtiment di ko xool, di ko yéem, du fondement ba. Karo yu rafet ak lampe yu rafet moom la ñuy xool, ak ay meuble yu rafet, waaye li téye bâtiment bi kenn du ko teg bët. Xafiyal asaasu anil uyuni tawaaduan min baadi ma rafaa al binaa mashida. Fondement bi dafa téye bâtiment bi, waaye kenn xamalu ko dara, te budul woon ak moom yaakaar naa ne dara du sotti. Kon da ngay fexe ba say jëf mel noonu. Muy ñaar, muy ñett. Ñeenteel mooy da ngay yemale nekk ca kanam ak nekk ca gannaaw. Loolu mooy lan? Mooy boo nekkee ci mbooloo ngeen séq la ngeen séq, da nga yemale jiitu mbooloo ma ne ci seen kanam ak bokk ca mbooloo ma ne ca ginnaaw, na yem képp fi yow. Waaye feeg yaa ngay bëgg na ca kanam, nga xam yaay jiitu, moo xam muy ab daayira, moo xam muy ab ONG, moo xam muy lu mën a doon, feeg yaa ngi xëccoo ne maay na ca bopp ba, ba yoboo nga seetaat sa bopp. Ab jullit bu bëgg a sellal day yemale képp ne ca ginnaaw ak ne ca kanam, ndax Yàlla gis na ki ci kanam waaye gis na ki ci ginnaaw. Xoolal xare bañ doon xare ca Yarmuk, te Xaalid ibnul Walid jiite woon xare ba, ñu dem di xeex ba bay bëgg a jekku seeni noon. Sina Omar dal yónnee, dal di folli Xaalid, fal Abu Ubayda. Waaye gisal ñoom ñaar ni ñu mel. Moom Xaalid dafa woo Abu Ubayda ne ko ndigal ñëw na bàyyi ko ci xalifa bi, nee na bis ni ki tey yaay amirul jaysh, armée bi, mbooloo mi, yaay seen kilifa. Kon nag demal ca kanam, ma ne ca gannaaw, yaay sama kilifa bis ni ki tey. Abu Ubayda ne ko waaye am na ci mbooloo mi ñoo xam ne bu duggee seenum nopp, seen pas-pas wala seenu matadik doomu aadama man mën na leen a mën naa tax ñu mer, te.
Te mbooloo mu ànd bu ci ñenn mere la ñuy wut du sotti. Da ngay wéy, da ngay continuer nekk kilifa ak mbooloo mi ba xeex bi noppi, ma soog a jël lenge yi. Nga xam ne kon ñoom ñaar kenn ku ci nekk ne ca kanam ak ne ci ginnaaw moom nga yemale. Nga xam noonu la ñuy def, dañ ko nëbb mbooloo mi ba not seenum noon, soog a xamle ne Sina Omar nee na Abu Ubaydata moom la teg ci kanam mbooloo mi. Kon yemale ne ca kanam ak ne ca ginnaaw, ku bëgg a sellal moom ngay def. Waaye koo gis muy jiite ne ma maay jiite daayira bi, man lay doon wala du doon keneen, man rek, wala samay noon ñoo ma bëgg a wàcce, waaye man kenn du ma wàcce, nañ dem ci sëñ ba, man sëñ bi moo ma fi teg. Déedéet, yemale na ca kanam ak na ca ginnaaw, te xam ne Yàlla mi ngay jëfal mi ngi lay gis. Foo mën a nekk xamal ne soldaarub Yàlla nga, te loo def suñ borom mi ngi koy gis. Moo tax ku tedd ko wax ne Tuuba li abdin axidin bi inaani farasihi fi sabilillah ash'asa ra'suhu mughbaratun qadamaahu in kaana fi saaqati kaana fi saaqati wa in kaana fi lxiraasati kaana fi lxiraasati. Nee na jaamu bi Yàlla bii di texe ñeel na ko koo xam ne ma nga ca xare ba, tilim lool, fagg lool, waaye fuñ ko toogloo mu toog fa. Buñ ne ko del garde mu dem di garde, buñ ne ko del may mbooloo mi ndox muy may mbooloo mi ndox. Mi ngi bëgg wax ne daal nit ku sellal day yemale ne ca kanam ak ne ca ginnaaw. Muy ñeent. Kon da ngay bañ a siiw, bul bëgg a siiw, leel tuumaal sa bopp, bul defe ne yaa xadd kaaba gi. Del nëbbu say jëf, loo siiw siiw kon del nëbbu say jëf, ak it na nga yemale ne ca kanam ak ne ca ginnaaw. Muy ñeent. Juróom mooy ngërëmul Yàlla na la gënal ngërëmul mbindeef yi. Ngërëmul Yàlla moom ngay def sam siiw, moom nga naan siiw am ko. Soo ko amee nag moom ku la gërëm baax na, ku la xarab baax na, waaye ku la mën di gërëm te Yàlla gërëmu la da ngay nax sa bopp. Ku la mën di xarab te Yàlla gërëm la du la wàññi dara. Moo tax sëñ bi wax ne wala yadurruka ida ardayta mawlaaka suxtu man lahu asayta. Boo amee tawfiq ba gërëm loo Yàlla, Yàlla ko bég ci yow, nga laq ngërëmam, ku la mën a mereet du tam du la wàññi dara, du la wàññi dara. Te ku bëgg a wut ngërëmul nit ñi, xamal ne dal nga sas woo xam ne day booy. Ku bëgg ñëpp ne iskey, ñëpp ne gongo, ñëpp ne yaay waaji, xamal ne dal nga sas woo xam ne dana booy. Wa man fi nnaasi yurdi kulla nafsin wa bayna hawa nufuusi madan baidu. Ndax nit ñi kii day bëgg lii, kii bëgg lee, kii bëgg leneen, kii bëgg leneen. Nga bëgg nag ñëpp ne iskey, ñëpp ne yaay waaj, xamal dal nga sas woo xam ne day booy. Kon ana loo war a xantewoo? Mooy xantewul ngërëmul Yàlla. Fa laytaka taxlu wal xayaatu mariratun wa laytaka tarda wal anaamu xidaaf. Waykat ba nee na yow sama borom, sama diggante ak yow bu neexee bay boo sama diggante ak àdduna naqaree aw ma ci soxla. Soo ma gërëmee bay boo ñëpp mere ma aw ma ci soxla. Ida saxa minka al wuddu fal kullu hayyinun. Nee na yow Yàlla soo ma soppee lu dul yow rek mën naa ko muñ. Ndax lan? Mu ne wa kullu alladi fawqa turaabi turaabu. Ndax suuf ak la ca kaw suuf lépp suuf la, aw ma soxla ci ñoom. Kon yittewul ngërëmul Yàlla bala ngaa yittewoo ngërëmul nit ñi. Te ngërëmul nit ñi sax mënee su ko am. Bu la ma Sàmba gërëmee itam ma dem moom du la gërëm. Kon nag koo gis mu bëgg ñëpp kontaan ci moom, ñëpp bëgg ci moom, ñëpp naa ko yaay waaja, yaa ko yor, na xamal ne dugg na coono, xamal ne dal na sas woo xam ne du day booy. Muy juróom. Juróom benn mooy nay bëgg te Yàlla tax, te it nay mer te Yàlla tax. Ku muy bëgg na Yàlla tax, ku muy mere na Yàlla tax. Ndax feeg yaa ngi bëgg te Yàlla taxul, feeg yaa ngi mer te Yàlla taxul, xamal ne awagoo yoonu ixlaas. Te nag lu jafe-jafe la. Sëñ bi sax nee na Cheikhul Khadim mboolem lu mu am looloo ko may. Nee na xubbiya fillaahi wa bughdi fiihi lii awsala maa kuntu astafihi.
Alxubbu fillaahi ak albughdu fillaahi, nee na lu ma am loolu moo ma ko may. Xam ngeen ne li ko jotale ak tubaab bi Yàlla kese la. Ndax ay suuf moo leen boole? Déedéet. Ndax alal moo leen boole? Déedéet. Ana lu leen boole? Diine Yàlla moo leen boole. Diine rek moo leen boole. Lahu tadarra'tu fiikum mubghidan lakum maalam tatuubu lahu wallahu qad shahida. Kon diine Yàlla rek moo ko boole ak tubaab bi. Kon bëgg te Yàlla tax, bañ te Yàlla tax, ku bëgg a sellal da nga koy jéem a jikkowoo. Waaye boo dee bëgg léeg-léeg te Yàlla taxul wala ngay bañ te Yàlla taxul, xamal ne aw ko yoonu sellal. Juróom-ñaareel mooy wut ngërëmul Yàlla dafa jafe. Waaye nag dañuy wax ne murid du wàcc. Kon boo xasee takk sa laxasaay lu yàgg-yàgg bu ko tekki, da ngay muñ. Waaye toobo saxal wala mu sulli bu ko def. Kuy wut ngërëmul Yàlla yow nekk ca rek, foo yam xam ne fa la la Yàlla yemale, sag njaboot wala say bokk sof ca la nga sosoon. Waaye bëgg loo tàmbali yeggale ko, ku bëgg kuy sellal du ko def. Loo tàmbali ne maa koy yeggale te maay fekkee meññet ma, kuy sellal du ko def. Yow lu baax da ngay tàmbali rek te bàyyeeg Yàlla. Xam ngeen Jumaay Tuubaa, Sëriñ Tuubaa ko naal, waaye gis nga ku tàmbali te Yàlla tax suñu borom moo cay jàpp. Lii borom daaru fekk wu ko, waaye lu baax soo ko tàmbali te Yàlla tax suñu borom moo ci jàppal boppam. Kon lu yàgg-yàgg soo amee ixlaas mooy lu mu yàgg-yàgg bul tekki sax laxasaay, na nga xam ne danga caa war a nekk rek ba faatu. Mel ni Nuux alayhi salaam. Nuux xam ngeen ne 950 at ak 50 ku koy woote ci yoonu Yàlla, boo doon tàyyi wala ngay yokki da nga tàyyi. Kon mooy ki nga xam mat naa roy. Juróom-ñett mooy boo dee def lu baax di ca góorgóorlu, la ngay def képp koo xam ne mën na ko, na nga ko ca xajal, na nga ko ca yaatal. Waaye feeg yaa ngi xatal li ngay def doo ca xajal kenn, bay boo nga xoolaat sa bopp. Lu baax li ngay def daal képp ku ñëw man ko, xamal ne am nga ndimbal, xamal ne Yàlla boroon am Muusaa am nga Haaroona, na nga ko xajal. Waaye looy def lu mu baax baax te nangoo kenn bokk ca, bay boo nga xoolaat sa bopp xam ne amoo ixlaas. Kon nag lu nit di def lu mu mën a doon rek na ko fexee yaatal, ku mu gis mu man ca dara na ko ca yaatal, te xam ne ñoo bokk ab tool, te ñu bokk ab teen ñooy laxasoo ay goj. Loolu mooy juróom-ñett yi nga xam ne màndargay ixlaas la. Dama koy waxaat bu gaaw gaaw, muy bul bëgg a siiw, soo ko bëggee bay boo seet sa bopp, na ngay tuumaal sa bopp, bul defe ne yaa xëdd kaaba gi, del nëbbu say jëf, ne ci kanam ak ne ci ginnaaw na yem fi yow. Ngërëmul Yàlla na la gënal ngërëmul mbindéef yi, del bëgg te Yàlla tax, del bañ te Yàlla tax. Te itam nag lu yàgg-yàgg bul yokki, bul tàyyi, bul tekki sa laxasaay. Waaye bi mujj mooy la ngay def képp ku ko man wala mbaa ku ca man dara na nga ko ca xajal te xam ne yéen a bokk ab tool. Waaye feeg yaa ngi defe ne yow rek yowa, na nga xam ne kon aw goo yoonu ixlaas. Mbooloo mu ànd mu ne nag di góorgóorlu ci ixlaas, nañu sédd ne faaw dana am ab rax ci seen biir, faaw dana am ab rax. Lu ñu góorgóorlu góorgóorlu daañu am tam ab rax ci biir ñoo xam ne ñoom Yàlla taxul ñuy jëf. Xam ngeen ne jamonoy ku tedd ka amoon ay naafiq yu nekkoon ak moom, nëbbu kéefër ba noppi di wane gëm Yàlla. Jamonoy sëriñ bi tam ku baax ci Cheikhul Khadim amoon na ay naafiq yu nekk ak moom yoo xam ne dañuy yendoog moom di fanaan ak moom, te tubaab ba lañu fa nekkal. Lu mu yendoo ñu def rapport. Man gis naa benn téere boo xam ne ba mu nekkee Jolof ci yéen Jolof, ñu def rapport, lu mu yendoo ñu def rapport di ko jox tubaab yi. Am na ci ay sew-sew yoo xam ne ña koy bind rapport da ngay xam ne ñii ñu jege sëñ bi lañ. Kon nag mbooloo mu ànd mu ne nañu sédd ne du ñàkk am ruur ci seen biir. Loolu dama ci bañ a guddal, waaye dafa bari nag suñ jamono ci ñi bokk ci yoon wi wala boog nekk ñi wax ne ci yoon wi la ñu bokk te doon ay nduxum ci yoon wi dafa bari, moo tax ma di ko junj noonu. Kon damay ñëw rek ci kon soo góorgóorloo ba màndarga yooyu yépp na ci yow, ñépp xam ne kii muxlis la, donte yow xamoo ko ndax nit du xam boppam. Su boobaa nag lam lay jural Mooy li mat a taxaw. La ci jëkk mooy li gën a jafe nga xam ne daanaka dafa të, mooy xel mu dal. Xel mu dal am ay milliards taxul nga am ko. Tubaab yi seen dang-dang ak seen dukk-dukk ak seen xaru yi ñuy xaru ak seen tes-tes ak seen guerre yi nga gis yépp, bu nit doon doylu kon ñoom ñu doylu. Waaye li ñuy wax as-sakinatu ñoom amuñu ko, as-sakinatu nafsiyatu amuñu ko. Li tax xel mu dal jafe te lu mën a am la, ab jullit dafa war a noppal boppam. Ndax ku jëm ci barab te xam fa nga jëm te xam yoon wala fa jëmee, boo sonnee yaa ko teg sa bopp, waratoo sonn. Ku xam fa nga jëm te xam yoon wala fa jëmee, looy sonnati. Waaye ki xamul fa mu jëm wala xam na ko waaye xamul yoon wa ko fa jëmee, kooku moo sonn. Te nag ab jullit xam na fa mu jëm, fu mu jëm mooy ngërëmul Yàlla rek lay wut, kesel moom rek la soxla. Ana la ko koy may? Aw ci yoonu Yàlla, wéetal Yàlla, jaamu ko moom kepp te roy ci sunna su Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Kii kay bu sonnee moo sonnal boppam. Te nag soo amee ixlaas, yow da ngay am benn buur Yàlla rek, benn buur rek boo xam ne moom ngay sàkku ngërëmam. Ku la mën a mere faale woowu, ku la mën a bëgg amoo ca soxla, moom nga bëgg, ku ko bëgg nga bëgg, ku ko bañ nga bañ. Kon ki am benn buur mu Yàlla képp, moom dafa noppalu, ndax ngërëmul Yàlla rek lay sàkku, sàkku leneen ngërëm, kon dafa noppalu. Waaye nag ki bëgg ma Sàmba ne ko iskay, ma demba ne ko iskay, njaga ne ko, ñépp ne iskay, kooku moo sonn. Kooku nag moo am moom borom yu bari, mooy jaam bi nga xam dafa am sang yu bari. Waaye jaam bi nga xam benn sang la am, bu xëyee xëy ci bëgg-bëggub sangam, ca lay yendu, ca lay gont, ca lay fanaan, kooku am ngërëmul sangam da koy yomb. Waaye nag jaam bi am sang yu bari, bu ko sang bi ne demal, bi ne ko déedéet bul dem de, bi ne ko toogal, bi ne ko jógal, bi ne ko taxawal, bi ne ko tëddal, kooku moo am coon. Wa daraba allahu mathalan rajulan fihi shurakaa'u mutashaakisuun wa rajulan salaman li rajulin hal yastawiyaani mathalan. Jaam bu am benn sang, nga xam la mu bëgg nga ne ca, xam la mu bañ nga di ko moytu, ak jaam moom bi am sang yu dul jeex, bu kii ne nii la, kii ne déedéet du noonu, ndax ñooyam? Déedéet. Kon yow mi am benn buur muy sunu boroom, da ngay am xel mu dal. Moom sëñ bi naan wa man ila llahi tawajjaha saraax bi nafsihi fi kulli shay'in wa araax wa man ila siwaahu maala taiba bi nafsihi walan yazaala mut'iba. Nee na ku am benn buur dëgmal ko mu Yàlla, da nga noppalu, da nga noppal say bokk. Waaye nag ku jëm feneen fu dul Yàlla, da nga sonn te da nga sonal say bokk. Kon xel mu dal la koy maye mooy am benn buur, xam ne lii la gërëm nga di ko jëf, lii la bañ nga di ko teet, kooka dafay am xel mu dal, ndax kooka rek la xool, xoolul keneen, kooka rek la dëgmal. Kon am xel mu dal rek war naa tax nit ki sonn di jiima am ixlaas. Loo def Yàllaa tax. Su ko defee da ngay sam xel day dal. Boo gisee nit ñu baax ñi yomb nax, jàpp ne lu waay wax dëgg la, ndax yow loo wax dëgg la, da ngay defe nag fi nga nekk foofu la ñëpp nekk. Am na ku mos a ñëw ci Sëriñ Abdul Qadir Mbàkke, Yàlla na ko Yàlla doole ay leer. Dafa ñëw ngir jaaxle, ne ko man dey Mbàkke sama doom bu jigéen dafa am doom te amul borom kër. Sëriñ Abdul Qadir tudd Yàlla ne loolu ne ci jamono yonent Yàlla Isaa la gëj a am. Daal ne ko xëy nañ ko jox tur, mu ne ko suba mu yulli poche, yulli la mu yoroon. Bëccëgub keroog ku fa ñëw loolu lay yendoo waxtaane. Yonent Yàlla Isaa de moo ci laa gëj a dégg ku juddu te amul baay. Am ñu naan waaw te ñu ko far te ñu ko yeggi sëñ, te ñu ko tojal yax bi. Am ñu ne buñ ko waxee àdduna tukki, ndax ni muy yéemoo ci sunu borom ak kiimtaanam, buñ ko yàqalee wax ko ne ko ku doon mooy la ba am doom, Da nga koy yóbbal mettit woo xam ne mën na koo sax yóbbi musiba. Gis nga kon boo amee ixlaas da ngay am sakina, da ngay dal, da ngay jàpp ne li ne fi yow moo ne ci ñëpp, te ku jàpp ne li nga ëmb la ñëpp ëmb, kooku ci jàmm rek lay nekk. Koo gis muy tiit dafa defe ne ñëpp ay noonam lañ. Kon am benn boroom di sàkku ngërëm moom menn moom, di moytu ay tere menn moom, day andi as sakinatu nafsiyatu. Loolu rek jar na dang-dangi ba am ixlaas. Muy benn. Ñaar mooy boo nekkee muxlis da ngay am benn force intérieure boo xam ne day jaaxal ñëpp ci àdduna. Da ngay am doole joo xam ne ndax dootoo ragal kenn ku dul Yàlla. Da ngay am li ñuy wax al quwwatu ruuxiyatu. Xam ngeen ne ku mel ni Serigne Touba ak ni mu dékkoo ay noonam, te sax bala maa ñëw ci moom, ku mel ni sangam ba muy Sidna Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na mu dékkoo woon noonu Yàlla, kàttanug biir rek moo ko mën a dékku, waaye du kàttanug biti. Serigne Touba ni mu dékkoo woon ay noonam ak jëmmam ja na mu tolloon, diggu doomu, guddul, gàttul, rëyul, tuutul, la mu dékku xam ngeen ne du jëmmi kese, du force physique bi ñuy xool déedéet, waaye beneen force la boo xam ne bët du ca tege, loxo du ca tege, waaye am xel dana ko daj. Te loolu mooy lan? Mooy gëm Yàlla ak sellal sunu borom subhanahu wa taala. Kon doole jooju ki ko gànnaayoo mooy ki nga xam ne da ngaa sellal sa diggante ak Yàlla. Xooleen Cheikh Ibra Faty ba muy dem Ndar, nga xam ne fanweeri at ak aslëf la am, di taxaw ci kanam borom Ndar, te taxaw ci kanamam ak taxaw ci kanam keneen la yemale, ndax Yàlla rek moo buur bëtam. Woowu fit xam ngeen ne du jëmmi, du force physique, waaye force bu ne ci biir la, doole ju ne ci biir la, muy quwwatu ruux. Kon nag boo amee ixlaas dalay jox jooju doole. Ñun boo gisee ñu feebal, ku mel ni man, ku la mën a jox alal mën la koo xañ, boo taxawee ci kanamam da ngay feebal. Ku la mën a jox léegi chèque, jox la ay millions, wala mu jox léegi benn 4x4 bu bees, wala mën laa fal léegi léegi mu fal la, wala mu folle la léegi léegi, boo taxawee ci kanamam da ngay feebal. Waaye koo xam ne da nga gëm ne Yàlla rek moo la mën a fal, Yàlla la mën a folli, moo mën a rey, moo mën a dundal, kenn du buur ku dul moom, ku taxaw fi sa kanam nga jaar ci kawam jàll. Moo tax Sëriñ Abdou Lahad dana wax naan, Yàlla ko Yàlla doole ay leer, danaa man ku may xoqatal danga may xabtal, te ci sa kaw laa jëm si. Loolu mooy quwwatu ruux, dootoo gis kenn ku dul Yàlla. Moo tax ba ñuy xëbal yonent bi ak di ko xupp ak di ko xëpp, daane wallaahi la wada'u shamsa fi yamini, ak jant ni mu tànge, kon mooy xupp bi, wal qamara fi yasaari, ak weer ni mu sedde. Bu ñu tegoon fii jant bi ak li muy tàng tàng, teg fii weer wi ak li muy sedd sedd, mooy luñ ma xëbal xëbal ak luñ ma xupp xupp ngir bëgg ma bàyyi lii, duma ko bàyyi. Kon xupp ak xëpp la yemale, neexal ko ak xupp ko la yemale. Moo tax sëriñ bi tam ba mu naan falastu arju wala axsha siwa maliki, du ma ragal kenn, du ma yaakaar kenn ku dul sama borom. Lu tax mu ne li annahu jàlla yughnini wa yunjini, li ma bëgg moom rek moo ko am, keneen amu ko. Li ma ragal moom képp moo ko mën a fekk, kenn mënu ko. Kooku ku mën a taxaw ci kanamam du complexe, du faible. Waaye man maa ngi mel ni man tey ku ma diggoon 4x4, wax dëgg Yàlla su ma la gisee danaa la bàyyi xel, danaa la waggar. Ku ma mën a fal danaa la waggar, ku ma mën a folli danaa la waggar. Kon li ma bëgg, ni ma war a mel, melaguma ko, mooy nekk muxlis. Kon bokk na ci meññeen mi da ngay am force intérieure, da ngay am doole joo xam ne day jaaxal ñëpp. Moo tax Cheikh Khadim dafa jaaxal ñëpp, waaye rawatina tubaab yi. Tubaab yi sax ñoo gën a xam ñi nga xam ne ñooy taalibe yi, ndax dañoo jànkonteeg moom jànkonteeg koo xam ne jaaxal na leen. Te damay wax, wax naa ko sax bii ci benn waxtaan, bu ñu jàppee ne sëriñ bi lépp ay karaama la, kon daanaka dootu am benn mérite, dootu am benn mérite. Waaye lu nit daj da koo daj, lu nit daj ci métit da koo daj. Bu ñu demee nag ba làmbaay nar a ñaaw, suñu borom day wallu. Waaye lu nit daj di ko yëg ci yaram da koo daj.
Lu ñu daj da ko daj. Xam ngeen yóbbu ko ci Gabon, koo xam ne xamoo bitim réew ñu yóbbu la bitim réew, koo xam ne bawal bawal nga fi nga dëkk bariwul ndox ñu yóbbu la ci benn île wala ci tefes, koo xam ne fii noor ak nawet ñu yóbbu la foo xam ne day taw noor ak nawet, ay rab, nit ñoo xam ne ay njaay àll lañ daanaka, te nga jóge ci say bokk ak say taalibe, ak yu bare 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 yoo xam ne jotaay bi du ko laaj. Loola ku amul doole ju ne ca biir joo xam ne moo lay ñulug moo lay xambu doo ko mën a dékku. Moo tax ña demoon te delsiwuñ, bu ñu defee ne dañoo yaafus. Ki dem rek te delsi dafa amul moroom, waaye ña demoon delsiwuñ duñu ay yaafus. Muy ñaar. Ñett mooy bokk na ci meññetu ixlaas, loo tàmbali doo dem ba ca biir nga ne bàyyi naa, damay bàyyi. Xam ngeen ni misaal bi ma jox rek mooy ku bokk ci parti, benn parti politique, bu ñu demoon bay def ay liste, bëgg a fal ay député, buñ la deful, buñ la investirul, bu la neex nga ne bàyyi naa, nga mer ne bàyyi naa, wala nga ànd ak buur bu daanoo yow nga faxasu jóg ne bàyyi naa, wut keneen koo àndal. Waaye kuy am ixlaas moom lim jàpp du ko bàyyi, fi mu téye du ko bàyyi. Lu tax? Dafa xam ne ki mu jàpp moom du dengi-dengi, du daanu, du fi jóg, te mooy sunu borom subhanahu wa taala. Moo tax ñu wax ne maa kaana lillaahi daama wattasal wa maa kaana li gayrillaahi inqataa wanfasal. Lépp loo gis mu dem ba yàgg rek mu coupé mu dagg, xamal Yàlla taxut, waaye lépp loo xam Yàlla tax amul fu muy yem. Xam ngeen ne yontu Yàlla Suleymaan Yàlla da ko mayoon lool, ko tàggataloon ay jinne ñu koy liggéeyal, waaye lañ doon liggéey di sonn di ko defal lu mu bëgg, Yàlla taxutoon, Yàlla taxutoon. Ana luñ koy xamee? Fa lamma qadayna alayhi al-mawta ma dallahum ala mawtihi illa dabbatul ardi ta'kulu min sa'atihi fa lamma xarra tabayyanatil jinnu an law kaanu ya'lamuna al-ghayba ma labisu fil azabil muhin. Dafa taxaw ci seen kanam di leen liggéeyloo, ñuy liggéey, mu yor aw yatam sukkootu ca taxaw. Fi mu taxaw rek suñu borom moom ko mu faatu. Jinne yi naan kër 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 di tës di liggéey, kër kër liggéey bay bëgg a toskari. Waaye bi max wa ñëwee ba as yat wa ba lekk ca aslëf ba yat wa dëng ba Suleymaan yegg suuf, jinne yi xool xam ne faatu na bu yàgg. Ñu nag ñuy rëccu nag seen coono bi ñu doon sonn di kër kër yi, te nekk ki ñuy sonnal moom nekkatu fi. Xam nga bu Yàlla taxoon du ñu rëccu, du ñu rëccu, du ñu rëccu lañ doon def. Moo tax kuy def te Yàlla tax doo rëccu li ngay def, te doo bàyyi li ngay def. Waaye koo gis muy def ba yàgg muy rëccu, xamal ne amagul meññitum ixlaas. Juróom ñeent mooy boo amee ixlaas da ngay àgg ci say aada day soppiku jaamu Yàlla, say aada day soppiku jaamu Yàlla. Loolu mooy lan? Soo lekkee am tuyaabo, soo naanee am tuyaabo, boo nelawee am tuyaabo, boo jegee sa soxna am tuyaabo, loo def am tuyaabo. Yàlla moo la ko añale ndax da nga sellal di sellal ba mu gërëm la. Bu la gërëmee nag loo defati am nga tuyaabo. Moo tax ku tedd ko waxoon Saad Ibnu Abi Waqaas ne ko innaka ma tunfiqu nafaqatan tabtaghi bihi wajha Allahi illa kaana laka biha sadaqa hatta luqma tada'uha fi fami imraatik. Mu ne ko loo def, loo fab ci sa wërsëg def ko ci yoon Yàlla te Yàlla tax, Yàlla bind la ko yoolub sarax. Mu ne ko ba sax li ngay jox sa soxna mu di ko jëfandikoo di ko lekk, da nga ciy am yoolub sarax. Kon dépense bi ngay joxe ci sa kër ñu koy togg añ ak reer ak ndékki, da nga ciy am yoolub sarax bu fekkee ixlaas moo ko lal. Bu fekkee jaamu Yàlla nga yéene ca jëf ga, da nga ciy am yoolub sarax. Xoolal li Yàlla fi muy tagg saxaaba yi bi ñuy jihaad naan zalika bi annahum la yusibuhum zama'un wala nasabun wala maxmasatun fi sabilillahi wala yata'un mawti'an yaghizul kuffaara. Noonu la ko toppee.
Ba ci illa kutiba lahum bihi amalun saalih. Mu ne saxaaba yi bu ñu demee ci xeex ba di xare, bu ñu xiifee am tuyaabo, bu ñu maree am tuyaabo, bu ñu yéegee aw tund am tuyaabo, bu ñu wàcc ci xurut am tuyaabo, lu ñu yëngu am tuyaabo. Ndax lan? Seeni jëf ixlaas da koo lal. Moo tax boo amee ixlaas te muy dëgg bay dëgg, sunu borom dalay añale sa jëfi aada, dala koy soppil ak jaamu Yàlla, danga ci am tuyaabo yi kuy jaamu Yàlla. Naw mi ibadatu rabbin la sharika lahu. Sëñ bi nee na samay nelaw dama ci am toyaabooy jaamu Yàlla. Xoolal, axastu min dunyaahu zaadi lil jinaan. Dem ba loo jëfandikoo ci àdduna day nekk yóbbalub àjjana. Min ka tazawudi ilal jannaati bi ma li yaxtarta min al minnaati. Ak fa kullu ma akunu zantifaa'i bihi min ad-dunya la dantifaa'i fa innahu yakunu zaadan lil jinaan ba'da al buyu'i wal jihaadi. Gis nga, gannaaw ba coono bu wéyee, lépp lu ma jëfandikoo dama ci am toyaabu jaamu Yàlla. Kon dal gi moo ci jëkk, doole ji ngay làmboo jaaxal ñëpp moo ci jëkk, moo ci tege. Booy defal Yàlla lam lay añale tam bokk na ci say jëf du taxaw foo yem tam keneen da cay sof waaye du taxaw. Ak itam nag li ngay jëfandikoo danga cay am toyaabooy jaamu Yàlla. Bokk juróomeel, boo nekkee muxlis, boo tàmbali lu baax donte mënoo ko àggale, da ngay am toyaabooy ku jëf ba matal. Boo tàmbalee lu baax amee gàllankoor ba mënoo ko àggale, Yàlla da lay bindal toyaabooy ku jëf ba matal. Wa man yaxruj min baytihi muhaajiran ila Allahi wa rasulihi, yaa nga génne sa kër di gàddaay te Yàlla rek tax, waaye nag summa yudrikul mawt, dee dab la, luy xew faqad waqa ajruhu ala Allah, da ngay am toyaabooy ña dem ba àgg Madina Munawwara. Kon boo nekkee muxlis, lu baax loo tàmbali te mënoo koo àggale, Yàlla dalay fay yoolu ku jëf ba àggal. Loolu rek jaroon na nu góorgóorlu ci ixlaas tey tàmbali nag, lu ñu tàmbali suñu borom fay nu yoolu ku matal. Ba ci tege mooy boo nekkee muxlis sax da ngay jëf yéene lu baax te amee gàllankoor ba jëfoo ko, ñu bindal la toyaabooy ku jëf jëf ju baax. Xadis nee na man ata firashahu wa huwa